Voilà, mbokki internet yi, ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ni moom moo di Limpro, moom itam mu daal di bokk ak Benjamin ndey ak baay. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoo, bu ko defee ñu door question réponse yi. Lim, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu téléspectateur yi leen di seetaan, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu ku nekk fi nga nekk di seetaan, sa salle, sa néeg wala ci mbedd foo nekk. Maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di la màggal bu baax a baax, di la ziar ci koor gi, di la wax nga baal ñu àq te di la baal àq bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñu yàgg ko fekk aju bari ak Seydina Mohamed.
Tey sa rakk moo aye ginnaaw bi mu wootee ndogu bu am solo, ñu gis ay dëkkandoom ñëw wuy si ko, waaye tamit ñu gis anam bi nga xamante ni la koy defee. Tey noo jàngatee social bi nga xamante ni dugg na ci di ko amal?
Sama mag la, leel bee sori rek, gars yi foo ne pas là, waaye 93 la. Waaw, loolu moom ça c'est une fierté déjà, ba pare ça fait plaisir. Xam nga nit moom foo dëkk, foo ci loo mën ci nekk, sa koñ ak sa fi nga dëkk, sa base, comme ñun Pikine bi ñu dëkk, da nga war a sekkee ñëpp jàmm, di saafante ak ñëpp. Xam nga loolu moo waral boo wootee ñëpp ñëw wuyu, parce que ñoom rek nga, ñoom ñoo la gën a jege. Lu xew balaa sa mbokk ñëwal quoi que ce soit, Yàlla na doon jàmm, ñoom nga njëkk a gis. Léegi nag après gars yi ñoo ñëw jàpp ci ak waa Benz Family, ñoom mention spéciale, parce que d'habitude chaque weeru koor wala safar ñoom ñoo ciy sonn, ñoo koy defal li yëpp. Léegi nag ñooñu loolu c'est à solliciter, da leen di wax kontaan nañu bu baax a baax, di ñaan Yàlla fay leen ëllëg déwén mu gën a kawe, incha Allah rabbi.
Nekkul ni bi mooy première édition, yàgg na, yàgg na koo amal. Est-ce que yéen a ngi ciy gis ay avancement?
Waaw, ñu gis ay avancement, parce que su ma juumulee première fois yi dañ doon jënd peese ndawal, dem na ba toll ci xar ba def na 2 xaw ma 3 années yoo xam que ni gars yi nag la ñuy def. Xam nga mbirum Serigne Touba moom ak moom amul ay tànk ginnaaw, ci kanam rek la jëm. Te ñi ngi ñaan Yàlla fekk déwén mu gën a bari, doon ñett nag ñeent. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, incha Allah. Je veux dire waa Benjamin Family, mais nag d'habitude dañu fekk ci ñuy nekk ci nu mu tuddati ci social, mais ñoom ñoo ñëw appuyer, ñoo ci gën a sonn très sincèrement. Benjamin Family foofu nag su ma fa duggee damay jël nuyoo bi teg ko ci loxo Maas ak yeneen gars yëpp, moom mu eggale nuyoo bi, mais ñoom ñoo gën a jàpp ci affaire bi. Léegi nag maanaam dañu yombal liggéey bi rek quoi, waaw.
Léegi loo ñu mën a wax sa diggante ak Fallou Benjamin, ndax ay topo boo daan xool du ñuy jubóo, dañuy am ay problème di xeexoo xuloo, sa diggante ak Benjamin?
Non, loolu bi ñu gën a nekk booy loon dañoo xuloo ay mbaaj, ay xul, ay darab yooyu noonu, mais léegi moom suñu borom ñuy dimbali yooyu daluñu très sincèrement, parce que moom ñu bari sax dañuy wax ay seex lan, parce que complicité si lu mu jàpp wala dara, man su ma ko waxee daf koy def. Su li mu nekk mag yëpp, bu doon naree def li man ko noonu, bu def li defee ko nii, da koy defee noonu. Tama àdduna daanaka at léegi ci ay maanaam mag léegi ci ay at la rek, waaye suñu borom ñëpp la def kilifa, parce que da ngay am soxna am doom, sarax am soxna am doom. Respect rek moo tax nit bi delloo la respect bi nga mérité, te moom loolu la ma jox très sincèrement. Boo ñu fekkee ñu toog da ngay fokk ni comme kii wax léegi que man maa ko mag, ñu bari dañu fokk man maa ko mag, parce que su ma doon xoon tiim di wax ak moom léegi du tontu. Loolu nag ndimbalu suñu borom la, Yàlla mooy fekk famille bu jubóole leen def leen noonu très macha Allah, waaw.
Am na solo. Tey lan ngay wax ci nekk sa mbokk nekk célébrité tey, siiw, nekk ci milieu bu nga xamante ni bokk na ci milieu bi nga xamante ni tout le temps ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekk góor duñ ci nekk à l'aise par rapport ak baat yi nga xamante ni dañ leen koy dénk, parce que Benjamin ku ko xool xam ni ku bëgg àddina la. Parfois dañuy gis bu ñu dugalee vidéo ñeneen ñi di commentaire di ko baatal borom ñaari tur. Nga nekk mbokkam tey, loolu bu ngeen ko gisee lan ngeen di yëg ci seen xol?
Waaw, ñun moom très sincèrement dañu belende, ñun yooyu dawul suñu yaram. Man sama TikTok su ma dugalee vidéo lu nekk laay gis, mais man I don't really care, parce que àdduna moom léegi Sénégal dafa compliqué. Tant que ñu ngi lay yërëm amoo problème, mais boo xeeñee parfum romb sax ñu ne moom jiiñ lay benn affaire, mi ngi sàcc wala mi ngi jaay drogue wala borom ñaari tur la. Maa ngi jégalu ci kàddu yi, xam nga. Mais Sénégal la nekk, yow nag da nga koy jaayante. Sénégal léegi boo seetee civilisé di sol lu set romb ñu ne waaw ndox mu sedd nga, te du ñu xam que ne yaa lañ gën a doon wax a 36 000 fois, da nga ko booleeg bu civilisé bi rek toog pat, xam nga noonu la demee.
Mais des fois dina la vexé, am benn niveau bu mu la yóbbu.
Barki borom Tuubaa, man maa raw potalamp bi. Man amul lu may gis ci àdduna moom daw sama yaram. Pour man àdduna li ndimbal bi ma am mooy mënu ma am lu raw yeew ñu ma sa papa génn àdduna. Moo tax leneen lu ñëw dama naan non, lee moo gën a saf rek, dama koy gérer. Ay bind écriture yi nii, parce que boo nit bu jàkkaarloo man du ma ko wax, parce que boo ngeen nekkee 500 personnes dañuy xeex, kenn nay gañe, da ngeen may gañe wala ma gañe leen.
Mais des fois mu vexé famille bi wala mu vexé soxna.
Waaw, surtout sama yaay ak jigéen ñi. Sama yaay moo ciy stressé wu, moo ciy tiit, moo ciy jooy. Mais bu dee ñun moom suñu borom dimbali ñun ci yooyu ba waaw. Mais nag famille bi, jigéen ñi, surtout sama yaay moo ciy gën a sonn très sincèrement, moo fi nekk di jooy. La preuve, bu ñu demee soirée, bu ñu ñëw 20 minutes bu ko 5 heures tegee day karkare, tant que ñëw ñu tëdd foo mu ñëw ñu yeew ñu toog ci ëtt bi ndekki, mu yeew mu gis ñu dugaat néegam soo ko mën a nelaw tranquillement. Léegi nag lu bari looy sóoraale wala looy def ñoom ñooy tax quoi.
Ñu gis ni bokk nga ci homme de.
Wóor na Seexul Xadim, wasin naa démb ci guddi rek laa ci déggul. Billaay wallaay wa taalaay, Sénégal dafa metti. Boo jëndee carax bu 5000 sol ko, ñu ne xaalis bi la. Nga door oto, ñu ne xaalis bi la. Dañuy fàtte ne Wally da lay fay. Man maa ngi liggéey ak Wally depuis 2012, xam nga 2013. Man su fekkee mënu ma jënd sama bopp oto, wala mënu ma jënd sama bopp daal, wala mënu ma jënd sama bopp téléphone, mais ma bàyyi Wally dem nekk leneen, ma dem nekk agresseur wala something like that. Dañuy fàtte ne sax gars yi dañ lay fay. Barki alxuraanu karim, amul lu ma ci déggul. Mais nag yooyu amul problème, parce que moom en personne xam na. Gars yi nag dañuy tànt lu nekk, ah, comme yi noonu def ak benz ni. Man gis naa nit boo xam ne barki alxuraan dama dem ci Wally di ko wax lu nekk. Lil Pro def na lii, gis naa ko mu def lii, di waat. Xuloowu ma, xeexu ma. Gis nga ay mbokk, loo ciy wax wala loo ciy jéem na doon jàmm.
Loolu réaction Wally lan la woon?
Waaye loo ko wax ci mbokkam, loo ko wax ci mbokkam, mu ne ñoom ñoo ko am, ñoom ñoo am droit boobu ci ma, ñoom ñoo ko sañ. Moom loolu lay wax. Ah, am na ñoo xam nag, yàlla ma yàlla baal ci kàddu gi. Am na ñoo xam nag, yàlla ma yàlla baal ci kàddu gi, du ay war ma sax, mais am na ñoo xam ne dañoo amul jom. Parce que imagine nga fekk ay mbokk yu ànd, nga ne da ngeen taxale saay rek bàccin nag, dañuy wax ji def na lii, di wax wax wax, doyatu leen, dañuy dugg ci ay ruq ji def lu nekk. Mais xam nga loolu moom mbokk alalu yàlla la, comme ni ñuy wax.
Mooy maanaam?
Fii Sénégal, barki alxuraanu karim, amul lu ñu dul def pour ñun ñu bañ a ànd ak Wally. Billaay walaay wa taala, sur la tombe de mon père, dañuy wax ba pare dañuy yàq bâtiment saayirement. Mais fii nit loo fi def yàq nañ ko. Ñun ñu ngi ci saayir si, on peut dire, mais dañuy wax ci duñu raw, dañuy julli, dañuy sifaar, dañuy wér, dañoo jege suñu borom. Te koo ci def lu ndaw, man ki ma doon def loolu du ma tudd turam sax, parce que amoon na proche mu amoon ci fin bi. Mais barki alxuraan, comme li nga xam ne des fois am na la touché, loolu daf ma touché, parce que loolu waru woon jóge ci moom. Boo amee accès ci Wally, ñun ñoo tax. Damay wax, c'est pas important, parce que du ma wax turam.
Des fois nit ñi comprendre tamit da ciy baax.
Non, amul solo. Instant bi damay wax ak sama xol. Lii nii am na ay at, waaw, dëggantaan. Lii am na ay at.
Danaan woy, danaan tëgg wala day?
Non, du musicien.
Mais nan nga ñu jox sax bu dee sigle?
Barki Serigne Saliou, sukk la woon rek.
Est-ce que du fecc kat?
Non, du fecc kat, sukk la woon. Très sincèrement, lii denc naa ko ay at nag, mais dafa ñëw accidentellement, tayu ma ko nag. Instant bi ah, sama xol laay waxee. Ñu ñoo tax moom accès ci Wally. Moom moo doon dem ci Wally di ko wax papa def na lii, papa jël na lii. Léegi papa sax dootu yor saag ba yor saag bi. Xuloo maam moom, xeexu ma ak moom. Gis nga Wally, loo koy wax ci ñun na doon jàmm. Ala kulli yàlla dañ koy yëg. Wally, loo koy wax ci ñun na doon jàmm, parce que musique boolewuñu wala alal wala déedéet. Bi ñuy nekk ay xale loo bàyyi kër papaam ñëw fi di buuxanteeg ñun ci pantere bi muy nekk xale loo ñëw, bu ñëwee Pikine 20 000 bu moom wala 15 000 man la koy jox. Boo amee soxla danaa ma jënd ma ndox, jënd ma carte crédit ba nii mu agsi fii. Après nga ñëw jóge fee nga ne da nga ko bëgg a yàq. Xuloo maag moom, xeexu maag moom. Damaa julli toog bàyyi koog suñu borom. Barki alxuraanu karim, yàlla woon ko muy gis. Nekkatu fa, li mu bëggoon ci man moo ci moom la dal.
Lan la ko
Nekkatu fa.
Est-ce que mi ngi ci réew mi?
Aroon ri xaw ma sax façon nekkatul ci Wally moom. Li mu ma bëggaloon moom, barki alxuraan ci moom la ko yàlla woon. Te dew fayuma 100 francs ci sëriñ ndax kon mu dee. Damaa julli jàpp ni yàlla kii li mu wax bu fekkee dëgg la, maa ngi lay seetaan, bu fekkee man sa jaam la wala am naa ci yow lu toll ni trafa ay ni yàlla won ñu ko mu gis vite fait. Dèjà suñu borom teg na ko natt ay fan ñëwul, bi mu fajoo ba wér taxali ko naa Wally moom li mu bëggoon ci man lu ma naqaree noonu. Barki Ahmadul Xadim, dama wax na ak sama xol. Amul laisse tomber, amul solo. Mais façon ay nit moom lu ci nit di wax na doon jàmm, surtout ay mbokk. Loo ci jéem yàlla dina la punir.
Yaa ko ay mbokk ngeen?
Non, du ñu ay mbokk. Maanaam nga fekk ay mbokk yu ànd, alalu àdduna tax nga ne li kii li muy def nii di yoon, maa war a def lii man. Osé mënul weesu loolu.
Mais dafa mel ni da ngay ndamu ci mbir mi.
Damay mel ni
Da ngay ndamu ci li nga xamante ni moom moo jot a xew.
Man non, ndam moo ci man du ma ndamu. Damay wax ni mu demee rek, damay waxee xool nag, parce que lu ma dencoon la ay at di ko gérer, su ma ko fekkee mu toog ma ñëw nuyu ko, romb ko dem. Waaye xam naa ne yàlla dañoo àtte. Sama fierté la, sama ñaan yàlla mu na mu defal ma ko.
Sa diggante ak ki nga xamante ni moom moo di Amady Badiane, parce que gis nañu li nga xamante ni moom moo jotoon a am seen diggante ba ngeen xeexoon si ses seen relation jamono ji.
Man xeex ma Amady de. Man sama problème mooy mënu ma tricher. Man su ma kontaanee day feeñ, su ma meree day feeñ. Te gis nga àndu dëgg, bu dee àndul dëggantaan njaay, dëggantaan ay nit yu ànd dëggantaan njaay, très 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 sincèrement, li la neex sa morom bi daf ko war a xam, li la naqari sa morom daf ko war a xam, comme ça nga ne ànd ci noonu. Xam nga Amady sama mag la, parce que moo bees day Amady day ñëw fi jël xaalis bi da ko jox sama lu nekk lay daj. Mais erreur la woon, mu metti ma, ma réactionné, après jeex na ci boobu noonu lañ ci pare, parce que du ma toog fi naan dara xew. Non, si dara xewoon na, mais dafa am nu mu demee woon, mu wax ma, man tamit ma wax ko lii, après ñu réeroo am. Non, c'est pas important, loolu jàll. Amady sama mag la, barke alxuraan karim, billahi wala loolu du problème, loolu du sax problème. Réaction Non, Wally yoonam nekku ci, fekk dafa ci waxu ci man ak Amady, te mu Amady sekk na lu nekk, sekk nañ jàmm bu nekk ci kaw suuf. Mag la ak rak bu amoon détail, après ñu la ko ñu réglé ko en tant que mag ak rak, ñu jàll ci leneen.
Ban réponse ngay indi tey ci ñi nga xamante ni dañuy faral di wax ni yéen ñi ànd ak Wally Seck, que ça soit ngeen di liggéey wala ngeen nekk ci staffam, da ngeen koy suqu tey, ban réponse ngay indi ci loolu?
Ma Sénégal dafa métti. Sénégal ànd fekku siiw ak ku am xaalis moo gën a métti fii, mais ñoom dañoo comprendre lu gis nga Wally, ñi may àndal ñii ay xaritam lañu, ñii ay rakam lañu. Wally comme ne di ubbee société usine jël 10 000 sénégalais, Wally am na minimum 550 personnes yoo xam ne barki Ahmadul Khadim liggéeyuñu te ñoo am salaire. Kooku nag loolu c'est à solliciter, war ñu toog naan non dañ koy lii wala dañ koy laa. Nit ñi dañoo am fulla, nit ñi am nañ fayda de, mais nag dañuy liggéey. Gis nga man su ma bàyyiwoon ci Wally tey damay dem fee liggéey benn naar wala benn tubaab. Waaw, su fekkee Wally mi ngi may fay, du ma toog fi liggéeyal ko. Ah, xam nga ñun foog ñu tàmm consommer local. Yow da nga may sant liggéey, man ma bañ ko, après benn tubaab bu woon fi ma dem defal ko wala benn naar. Wally dafa ay employé la créé di leen fay, loolu rek la ñu sekk moom liggéey. Ñooñu ay père de famille lañ, ay liggéeykat lañu, dañuy liggéey rek moo leen di fay waaw. Wally ginnaawam dafa yaatu. Wally moom ginnaawam dafa yaatu, day gis lu nekk te yooyu noonu kanam la jëm, parce que mënoo nekk ci kaw macha Allah te yàlla na fa sax des na yeneen 35 ans yoo xam moo nekk ci kaw, mooy lëmbe, moo nekk ci digg ñàngatang bi te yooyu noonu du am pot ba xeer yi day gën a bari, classe yi day gën a bari, ruube yi day gën a bari, mais moom suñu borom def na ko kilifa. Moom Wally waa moom comme li may wax, moom xaritu yàlla la, moom comprendre lépp ni mu demee, da koy gérer lu ñu mu gérer waaw. Youssou géwël la, Youssou di géwël, Youssou géwël la, bu toogee ci émission foofu mu daf yëfi géwël. Youssou la illa Youssou moom Faramareen musique ak Wally Seck di Youssou mag Wally la, suñu mag ñun ñëpp. Yooyu waxi olof, wax ay waxu ruube la nii rek, affaire yooyu noonu.
Nañ ne Youssou Dieng moom Baye Zal da koy déranger, looloo tax jamono ji mënatu la maîtriser Baye Zal.
Ñëpp wax nañ ne.
Baye Zal da koy déranger ci biir Ramadane.
Non, foofu kenn déranger wul kenn, foofu ku nekk ak sa liggéey. Gis nga man for bi ma sant nii téye xaalis nii barki sama nekku ci fecc. Kii li muy liggéey kee moo kii moo koy liggéey, kee li muy liggéey kee moo yooyu ay wax sénégalais rek, mais ñun on se sait parce que dañuy toog ñooy waxtaan, ñooy kaf, ñooy lekk, ñoo lekkandoo, ñooy naanandoo. Loolu yooyu yëpp nag c'est normal nag, c'est tout à fait normal parce que mënoo nekk ci kanam te doo dégg yenn affaires yi.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf yaa booy, yàlla na yàlla fay, kontaan nañu, jërëjëf.